Bismillahi yasimi sahni yàllaaw qad ibtadaatu bi nasmi dure yàllaaw. Bismillahi yasimi sahni yàllaaw qad ibtadaatu bi nasmi dure yàllaaw. Durin yu jiw judoodal Mustafa wa umo reewa mawlidawul muxtaara yàllaaw. Xifooli mati rasulillahi wastami'u wa ansitu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di leen siyaare ci guddi gii di guddi gàmmo, nga xam ne mooy ngën ji guddi ci guddi yi, muy guddi goo xam ne itam guddi gu bari ay ngëneel la. Mboolem nit ñu baax ñi wax ci lu bari lu aju ci yonent bi, nga xam ne mooy sababu texe ñeel jullit ñëpp, ci guddi gi la amee woon, di guddi gàmmu. Kon ñu war koo fonk lool, rawatina nag biñ ci amee ndigalul sëriñ bi, muy loo xam ne da ko daan defal boppam. Kon ñu fas ko yéenee fonk bu baax, te lim ci wax rek def ko muy tax siimuhoo bi sunnati, màggal ko ci sunna, def ko ci gën gaa anami rafet ni mu rafete. Su ko defee itam nañ xam ne guddi la goo xam ne daanaka ku ci raw rek raw nga ba faaw, ndax ni ma ko waxoon sànq rek mooy gën ji guddi ci guddi yi. Ndax biñ ne laylatul xadr xayrun min alfi sanatin, dañoo wax ne guddi gàmmu moom dañ koo rocc ci guddi yooyee, nga xam ne kon guddi gàmmu bokk ci, ngir ngëneel li nga xam ne guddi gàmmu am na ko. Kon nañ ko fas yéene fonk, fas yéene ko dundal, rawatina nag buñ àggee ci xaaj bu mujj bi, ci fajar fi fajar di jote, ndax dañoo wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam ci jamono yooyu ci la gane àdduna, nga xam ne lu guddi gi bari bari ngëneel, xaaj bu mujj bi moo gën a bareet ay ngëneel. Su ko defee niñ koy defee fas nañ ko yéene dundal rek ni ko sëriñ bi daan defee ci at yu mujj yi ci njaareem, mooy dafa daan digle ñu jàng, bu ñuy jàng ñu jàng jës bu ak muwaahib ak muxaddimaat, ñu daa ko boole ak barsan bi def ko ay bunt. Buñ jàngee bunt ci muxaddim jës bu def ko ci muwaahib def ko ci muxaddimaat, jàng bunt ci barsan, incha allah noonu lañ ko fas yéenee dundale guddi gi. Xanaa la ca dolli ko rek mooy comme barsan bi day wax ci waxi arab, di tàmbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu daataan gane àdduna ak fi mu gane àdduna ba ni mu génne àdduna, muy nettali ay jaar-jaaram. Mu mel ne nañ ko daan defee ci jamono yi sëriñ bi booba, xëy na ñu baree bari dañ daan dégg li barsan bi di wax, di xam li jës bi wax, di xam muwaahib bi wax. Kon diggante daaw ak ren ñun ñu dolliwaan ci ay leeral, mooy buñ jàngee buntu barsan bu noppi dañ ciy leeral suñu kemtulaay kàttan ci waxi wolof. Soo defee nga xam ne ñi nga xamee ne dégguñu xëy na arab bi man cee jariñu, ndax suñ sañoon guddi gi day doon guddi njariñ koo xam ne ku fi jógee rek am loo fi mën a yóbbaalee. Su ko defee kon incha allah noonu la ñu fas yéenee dundal guddi gi ba asmaan set. Xëy na li ci jiitu dañu waroon ko ubbee wax jiit mooy faaw ñun nuyoole leen ak suñu gan ñoo xam ne agsi nañ fi, ndax niñ ko baaxee jamono yu ne rek day mel ne saa buñ jógee ngir liggéeyal sëñ bi, faaw sëñ bi dana taarale sunu jataay lenn lu bokk ci ak njabootam. Mu mel ne kon tey jii it amaan nañ tawfeex boobu. Su ko defee sëñ Xaadim gi dana am ay këyit yoo xam ne dana wër di ko jox mbooloo mi, muy ndax bu ñuy jàng barsan bi da ci am julli goo xam ne buñ ci agsee ñun ñëpp dañ koy àndandoo di wax ne xatrillahuma xabrahul karim bi xarfin sasi min salaatin wa taslim allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Loolu saa bu ñu àggee ci buntu barsan bi ñun ñëpp dañoo ànd, dañoo war a ànd waxandoo ko ñun ñëpp. Soo defee daañ ko tasaare ay këyit yoo xam ne def nañ ko ci arab bi, ku ko mënta liir it ñu def nañ ko ci anglais bi, daxaan danga ko mën a liir. Incha allah ñu fas yéene tàmbali liggéey bi.
صلى الله عليه وسلم من الرجال أبو بكر صاحب الغار والصديقية، ومن الصبيان علي، ومن النساء خديجة التي ثبت الله بها قلبه ووقاه، ومن الموالي زيد بن حارثة، ومن الأرقاء بلال الذي عزه في الله أمية، وأولاه مولاه أبو بكر من العتق ما أولاه. ثم أسلم عثمان وسعد وسعيد وطلحة وابن عوف وابن عمته صفية، وغيرهم كأبي عبيدة وأبي سلمة والأرقم ابن أبي الأرقم المخزوميين وعثمان بن مظعون المجمعي رضي الله عنهم أجمعين، ممن أنح له الصديق رحيد التصديق وسقاه. وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم وأصحابه مخفية حتى أنزلت عليه فاصدع بما تؤمر، فجعل بدعاء الخلق إلى الله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف صصي من صلاة وتسليم. عطر اللهم قبره الكريم بعرف صصي من صلاة وتسليم. عطر اللهم قبره الكريم بعرف صصي من صلاة وتسليم. عطر اللهم قبره الكريم بعرف صصي من صلاة وتسليم. عطر اللهم قبره الكريم بعرف صصي من صلاة وتسليم. عطر اللهم قبره الكريم بعرف صصي من صلاة وتسليم. عطر اللهم قبره الكريم بعرف صصي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Mu ne bi nga xamee ne yonent sallallahu alayhi wasallam am na 40 at, ci la ko suñu borom yónnee nag, def ko muy ab yonent, yonent boo xam ne mooy bégal mbindeef yi ak di leen xupp. Waaye nee na 6 weer lu jiitu 40 at yi mat, daana tàmbali di gént. Bu guddee gént, mu gént, mu tëdd gént dara, waaye su xëyee la mu gént da ko gis na mu ko génte woon, mu leer naññ. Mu mel ne kon loolu la ci suñu borom jubloon mooy di ko tàmbalee jàngal ak wahyu ba nga xamee ne bu dikkee du ko mën a bett. Kon lu jiitu 6 weer ci la daan gént gént yooyu. Bi mu matee 40 at yi matee nag, ci lañ ko yónni mu nekk ab yonent. Nee na yonent sallallahu alayhi wasallam nekkoon na kuñ bëggloo ak wéet, rawatina dem ba ci àll bi mu di fa wéet di jaamu Yàlla. Ñu ne boobu lu mu daan jaamu Yàlla, ndax boobu julli wàccugut, koor wàccugut, ñu ne da daan def li ñuy wax fikru, mooy xalaat ci kiimaani suñu borom yi, te bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag, moom la fa daan jaamoo. Naka noonu ba ni ko suñu borom defee ab yonent. Am benn bis nag ci muy bisu altine ci 17 fan ci weeru gàmmu, ñii ne 10 fan ak